Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 154, numéro 154, waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñëwati tey ci beneen histoire bu bees ci ab saxaaba boo xam ne dafa wane ak njàmbaarte, waaye wane ak sax, wane lu ko Yàlla jaral, wane lu ko ngërëmal Yàlla jaral. Saxaaba boobu mooy Abdullah ibn Xudafa as-Sahmi. Abdullah ibn Xudafa saxaaba la boo xam ne dafa am ci moom histoire bu am boo xam ne bu jara bàyyi xel la ci képp koo xam ne danga bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala, nga xool ngërëmal Yàlla lan la la war a jaral ak fan la la war a toll, ak sax ci lislaam, daw ci li Yàlla bëgg, bàyyi li Yàlla tere, fan la la war a toll. Lan mooy histoire saxaaba bi? Ci atum 19 ci gàddaay gi, histoire bi ñu bari ci ñi tudd histoire indi nañ ko, donte nag sanad yi ñu indi mooy càllale yi nga xam ne moom la ñuy teg pour wax ki leen nettali histoire yi. Boo ci jël day am problème, waaye boo boolee yépp da nga yëg ni histoire bi am na cosaan. Ci atum 19 ci gàddaay gi, Umar ibnul Xattaab dafa préparé jullit ñi pour ñu xeex ak romain yi. Mu bokkoon ci xeexkat ya Abdullah ibn Xudafa as-Sahmi. Qaysar mooy ki nga xam ne mooy buuru romain yi, doon na dégg jullit ñi daal niñ dëggoo ci seeni gëm-gëm ak lim leen jaral ak seen bakkan niñ koy joxee ngir gërëmal Yàlla. Mu yàkkamti woon xam loolu lan moo ko waral ak ndaka la demee dëgg dëgg dëgg. Far Yàlla dogal ci guerre boobu romain yi jàpp ñu bari ci jullit ñi, mu bokk ca ñooñee ñu jàpp Abdullah ibn Xudafa mii. Ñu daal di koy indi ci buuru romain muy Qaysar. Mu daal di koy tàmbalee natt, daal di ne nañ ko jàpp xiifal ko. Bu xiifee ba xiifa xiifa xiif, ñu jox ko loo xam ne lu xaraam la ci diineem. Maam dañ ko doon marloo, bu maree ñu jox ko sàngara ba xam dana ko naan, mu bañ. Ñu xiif loo ko ba mu xiif, ñu jox ko ay yàpp mbaam ak yooyu ba xam dana ko lekk, mu bañ. Ñu xam ne loolu kon moom duñ ci dem. Buur bi ne léegi kon nañ ko booleeg ay jigéen ak ñoom seen yooyu noonu ci fiñ ko denc ba xam jigéen ñoo xam ne ñu saay-saay la ñuy doon, wala yu ñoo xam ne daal pour ñu fitnaal ko, waaye moom faalewu leen sax. Ñu mel na ay góor yu nekk ci wetam. Ah, buur bi jaaxle, daani nañ ko woo. Bi mu ñëwee, buur bi ne ko duggal ci sama diine, muy diine yi nasaraan, ma boole la ci sama nguur, may la sama doom. Mu ne ko waxuma la yow de, waaye arab yeeg ñépp liñ am buñ ko boole woon jox ma ko pour ma génn ci diine yi lislaam, duma ko nangu. Buur bi daan ne nañ ko takk, salab ko, sànni koy fett ba mu dee. Biñ ko takkee noonu ba salab ko pour war koo rey, mu wax ñi koy rey ci weneen làkk woo xam ne moom Abdullah mii du ko xam, ne leen dee leen sànni fu jege ci loxo yi ak tànk yi ba xam. Ñu koy fett fu jege ci loxo yi ak ci tànk yi, mel na daal fett gi day moy noonu, fekk ñoo ko ci jublu. Buur bi bañ ko fettee ci fu jege ci tànk yeeg loxo yeeg yooyu, mel ne ku koy xëbal, buur bi laajaat ko ndax pare ngaa dugg ci sama diine? Mu ne ko déedéet, xalaatuma ko. Mu ne nañ ko wàccee. Ñu wàccee ko, ñu ne nañ taal cin loo xam ne dañ ciy def diw. Ñu baxal diw ga ba diw gay sens. Buur bi daal di woote ne nañ indi ñaar ci ñiñ jàpp ci jullit ñi. Ñu indi leen, ñu daal di ne mu ne nañ leen jël sànni ci diw googu. Ñu jël leen sànni ci biir, ñu daal di dee ca saasa. Mu wax Abdullah ibnu Xudaafa ne ko gis nga ñaar ñii, ni ma leen def laa lay def bu fekkee ne nanguwoo dugg ci sama diine. Mu ne ko déedéet, du ma dugg. Mu ne jël leen ko sànni ci biir. Biñ ko jëlee ba di ko bëgg a sànni ji ci biir sawara woowu, ci biir diw gu tàng googu, mu daal di jooy. Bim jooyee, gaa yi daal di jàpp ne dafa réccu wala boog dafa ragal, bëgg naa dellu gannaaw. Ñu wax ko buur bi ne ko ah, jooy na de. Mu laaj ko lan moo la jooyloo? Mu ne ko li ma jooyloo mooy li ma yor benn bakkan dong boo xam ne buñ ko sànnee tey ci diw gii day daal di dee, te mu bëggoon a am ay bakkan yu baree baree bari yoo xam ne yépp dañ leen di jël benn par benn di leen sànni ci diw gii, maanaam yépp ñu mbugal leen ci yoonu Yàlla. Man looloo may jooyloo.
Ah, booba nag buur bi daal di jaaxle, xam ne ñii moom seen ngëm àgg na foo xam ne ndeke xoqatal leen ci ak dee, ak deega nu mën a amee, loolu munta yëngal seenu ngëm. Buur ba ne daal di koy ne ko kaay fóon sama bopp bii te ma yeewi la nga dem. Mu ne ko fóon sa bopp, ah xanaa nga sart ci ne bu ma fóonee sa bopp danga ma yeewi, maanaam danga ma bàyyi waale mboolem jullit ñi nga jàpp. Buur bi d'accord ci loola. Mu daal di ñëw fóon bopp ba, buur bi bàyyi ko mu dellu, bàyyi waale jullit ñi jàppoon ñu dellu. Biñ agsee, ah mu ñëw ci Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, daal di koy nettali histoire bi. Omar ibn al-Khattab daa di ci bég, daa di ne war na ci ab bépp jullit day mu fóon bopp Abdullah ibn Xusaafa, te man maa cee njëkke, daa di fóon bopp booba. Ci ñi nettali de dañuy wax ne léeg-léeg ay moroomam dañ ko ci daan tooñ, naan ko yow yaa fóon boppu yéefar boobee. Mu ne leen waaw, waaye fóon boobee day moo tax jullit ñoo ñépp jóge fa, mu bàyyi jullit ñoo ñépp. Mbokk yi, histoire bi dafay won ki bëgg a doon xaritu Yàlla lan la ko ngërëmal Yàlla di jariñ, di jaral. Moom Abdullah Ibnu Xudafa fii de moom ku ñu forcé la, te atteb sharia mooy képp ku ñu forcé sañ ngaa wax lañ lay wax loo ngir mucc ca mbugal yañ la nar a teg. Loolu leeraloon nañ ko ci dars yi weesu. Waaye ànd ak loolu moom day bëgguta wax liñ koy wax loo, ndax lu tax lii bu ko defee dafay suufeel lislaam ci kanamu yéefar. Dafa bëgg lislaam nekk ca kaw. Ñaareel ba it ngërëmal Yàlla daf koo jaral lépp lum ci mën a jànkonteel ak loola lu metti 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 mu nangu ko ca. Nga xool moom ak buur bi fu nekkoon jaar nañ fa ci li ñuy tuddi xupp ak xëpp. Xupp nañ ko ci tiital ko ci xeetu tiital yi nga xam ne moom la buur bi man yépp, mooy ci fett ak ci fob la dugal ci diw guy sens. Waaye loolu lépp taxul mu bàyyi diineem. Xëpp nañ ko ci dik ko ak nguur, te buur yooyu seeni nguur nekkul woon nguur yi ndaw. Jamono booba romain yi ak perse yi booy xool seeni nguur day mel ne ci jamono bi américain yeeg anglais yeeg yooyu noonu seen nguur yi fiñ toll, parce que ci ñi ëppoon doole ci àdduna bi lañ bokk. Islam nag moo dem ba daanee leen. Ñu dik ko ne ko kaay bokk ak buur bi nguur gi. Kooku de bu doon daray àdduna lay wut, loola kon da koy daal di jaral mu daal di dem ci diine jooje ngir daal di bokk ak buur boobee nguur ga. Mu dik ko it ci ne ko danaa la may sama doom, bu doone àdduna lay wut, loola kon da koy daal di jaral. Waaye moom waxuma loola kese de, waaye dana ko même li ñeneen ñi am boo ko ci boole woon du tax ma bàyyi lii ma nekk. Loolu la leen gërëmal Yàlla jaral. Ci xëpp gi andi nañ ko jigéen, jigéen goo xam ne la ko tax a jóg mooy ak caay-caay, boole koog moom ca kaso ba.
Waaye moom loola taxul mu dellu gannaaw lu toll ne tarfatu ayn ci jàpp ci diineem, daa tax sax mu gën a dëgër. Xiifloo nañ ko ba pare indil ko lu xaraam, ndax dana ko lekkam déet, mu ne ko fa kupp wacc. Ba kii garde sax dem ci kee naan ko boo bëggee mu dund de bay boo nga jox ko mu lekk, nërta lekk de. Subhanallah, lii lépp lu ko jaral am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Kon yow mi nga xam ne danga bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, na nga yëg ne ay gaaye ngii de yoo xam ne jàlloon nañ, lii la leen ngërëmal borom bi tabaraka wa taala jaraloon. Jaraloon na leen ñu dugal leen ci cin luy bax, jaraloon na leen ñu rey leen. Lépp loo xam ne daal loo xam ne mën nañ leen koo teg rek, ñoom pare woon nañ koo tegoo ngir am liñ bëgg. Loolaa tax nag ñoom yoon woowee ñu awoon moo tax ñu àgg fañ àgg ñoom. Kon kan mbir mi du yoon woo xam ne dañ la ciy lalal ay fleur, wala bu neexee nga daw, wala daal danga ciy doxe num la neexee. Déedéet, dalay jaral lam jaraloon ñu njëkk ña, bu fekkee ne bëgg nga àgg fañ àggoon. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam, may ñu ngërëmam, boole ñu ci ñi nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala day puugarewu ak ñoom. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع،
يا نفس توبي وارجعي،
يا رب يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا